Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy déglu à travers Khidma TV, ñu di leen ndokkeelaat, di leen jaajëfal, di sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bim ñu baaxalaatee, tawfiqal ñu ñu dajawaat ci jataay yooyu ñuy faral di am ci promenade des élus. Tey di 3 fan ci shahru ramadan al mubarak, tombekk nu war a waxtaane lenn ci lu concerné jamono, concerné diine, ñu war ko bàyyi xel, ndax jamono bu nekk ñaar rekk moo am, mu di mbirum diine bi nga xam ne mi ngi ci àdduna, ndax day ñaar yoo xam ne benn mënta dem bàyyi moroomam. Ndax diine bala nga koy appliquer, danga koy appliquer ci place, ci lieu ak ci temps. Te temps ak espace yépp ñu ngi ko mën a amee ci fi ñuy dunde, ndax wal ASR, wal ASR. Kon temps lu précieux la, lu mat a bàyyi xel la. Kon diine ak jamono day ñaari appellation rek, waaye benn mënta dem bàyyi moroomam. Moo tax léeg-léeg thèmes yi ñuy bëgg di traité dañuy bëgg mu làmboo ñaari yépp, ngir ni nit dafa war a bindoo noo xam ne day jariñ spirituel bi, jariñ temporel bi. Te bu boobaa boo traité yenn yi rek, xëy na day am foo féete. Te royuwaay bi, référence bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci jamonoom moo nekkoon le chef d'État, nekk l'imam de la mosquée. Kon moom xamoon na nan la ñuy synchroniser entre la vie d'ici-bas et l'au-delà pour mën a jariñ ñi fii, jariñ ñi fale. Moom xamoon na ko. Waaw, kon nag yàlla na Yàlla fayal na ko, defal ñu tawfiq ban gën koo bëgg ci darajaam alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na Yàlla nangul ñu sunu koor, mbooleem jaamu Yàlla buñ ci def, mu néew mu bari, Yàlla na ko ful ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee, tey ñu bëgg a waxtaane individualisme, positivité, négativité. Ku ne xam na ni fii jamono toll, lu baree bari ci li daan xew soppiku ak jafe-jafe am na ci. Ok, bu ko defee, ku am seetlu tuuti da ngay xam ne jamono dafay am ak coppiku goo xam ne du neex a bañ te it du mën a ñàkk. Jamono moo tëddee noonu. Yàlla dafa bind jamono ci bindin woo xam ne dafay évoluer avec le temps. Léegi évolution boobu nag, ci biir évolution bi dafa am yu mu àndal. Yooyu mu àndal nag neexul a daw, waaye kenn ku ci nekk da ngay xool partie wala façon bi nga mën a àndeek moom rek nga àndee ak moom noonu. Ndax itam xëy na li Sàmba di nangu ak li Demba di nangu, wala li Sàmba di man ak li Demba di man du bokk. Loolu moo tax mu yónni Aadam ci benn époque, yónni Nuux alayhi salaatu wasalaam ci benn époque, yónni Idris alayhi salaam ci benn époque, yónni Huud, yónni Yuusuf, yónni Muusa.
Yónni Isa, yónni Ibrahim, yónni le sceau de tous les prophètes Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu nekk le généraliste, moom mi nga xam ni mooy généraliser lépp, le perfectionniste. Waaw, ndax capacité am yegg na ci mu mën a boole lépp. Te ñee kenn ku ci nekk dañ laa yónni ci temps bu précis, yónni la ci époque bu précis. Donc loolu mooy tax moom rekk moo xam généralité des choses, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jamono noonu la mel, ba tax na ku dul alayhi salaatu wasalaam, ku dul moom rek da ngay def lenn, nekk ca lenn, bàyyi leneen, ndax maîtriser woo, amoo généralité bi. C'est Yàlla moo programmé noonu. Bu ko defee nag, individualisme nga gis ni fii jamono toll mooy régner, dafay régner bu metti sax. Waaye ci boo xamee tuuti doxinu jamono, da ngeen xam nag munta ñàkk. Waaw, lu munta ñàkk la, te lu munta ñàkk mag ñi nee nañ waaw dafay am nag. Lu munta ñàkk moom day am. Waaye nag du tax ñu cautionné ko ci à 100%, ndax dafa am loo xam ne mën a travail en collectif la, am loo xam ne nag mën naa nekk lu personnel. Jaxasoo gi ci am mooy mënuñu jël loo xam ne ça doit être collectif, ñu bëgg ko def lu personnel. Bu boobaa bon, individualisme boobu mooy bi gaañ. Moo tax ñu intitulé thème bi mooy individualisme, positivité et négativité. Waaw, am na lu négatif, am na lu positif. Waaw, bon nag li ci nekk yitte rek mooy fexe xam lan moo ci gaañ ak lan moo ci liy jariñ. Ndax quoi qu'on puisse dire, am na ñoo xam ne wala am na fu mbir yi toll, wéet baax na, wéet ci sa xalaat baax na, wéet ci sa jëf baax na, waaye na fekk nga toll fa nga ko war a defee. Bu fa tolluwul rek, gaañu gaañu mën na caa juddoo. Loolu moo tax di nga xamee ni bu njëkk li fi daan am mooy da nga daan gis sax un chef de famille, baay ci kër wala yaay ci kër wala maam ci kër, waxuma la dara, waaye waxtu ndékki rek dafay boole ñépp ñu daje benn place. Loolu nag ay jàngat yu bari amoon ci mag ñi. Yàlla daf leen dimbali woon ci xam-xam ak ci façon yar, ba bu ñu dajalee nit ñi, kenn ku nekk daanu xool nan nga yeewoo, ba jàmm nga yendoo, seen jàmmante yooyu, ba nelaw ngeen. Bu ko defee gone yi, kenn ku ci nekk nga xool ko, xam lu mu yeewoo. Bu ko defee loolu moo lay dimbali ba ku ci xëy ba wàcc wala ku ci jàngi ba wàcc indiwaale visage bu bokkul ak bi mu xëyee, da nga koy daal di xam. Loolu nag temps la laaj ak veiller ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag le temps passe vite. Temps bu njëkk ba ak bu tey bokkut. Ça ne peut pas dire que ni midi wala une heure de temps dafa yokk ba nekk 70 minutes wala mu wàññeeku ba nekk 40 minutes. Déedéet, 60 minutes la ba tey. Waaye li accélération du temps bi, li koy waral mooy bëgg-bëgg yi ñoo bari. Xam nga, bu fekkee da ngaa bëgg a jël une heure de temps, bëgg cee def ñetti travail, ñetti xeet travail yu bokkul, waaw, bëgg cee jàng, bëgg cee nelaw, bëgg cee lekk, bu boobaa day mujj temps bi day xat ba nga xam ne da ngay jàpp ni yow 20 minutes nga am wala 40 minutes, alors que am nga 60 minutes. 60 minutes du wàññeeku, na meloon la mel ba léegi. Moo tax yonente alayhi salaatu wasalaam waxoon ni jamono dinañ dem ba dund gi, at mi day mel ni weer, weer wi mel ni semaine, semaine bi mel ni bis. Loolu nag processus bi du processus boo xam ne jant bi day yokk vitesse am, ndax heure jant bi moo koy joxe ci circulation am ak yu demee noonu. Yokkul ay vitesse am, waaye nit ñi ñoo yokk seen vitesse.
Xam nga boo nee diggante fii ak ajjuma bii di ñëwaat, wala nga ni diggante fii ak weer sàngam wala at sàngam, bëgg naa fee am kër, bëgg naa fee am soxna, bëgg naa fee nangam nangam, bëgg naa fee nangam nangam. Da ngay jékki ba ci yàgg rek mu ni seef ci sa kanam, te fekk na benn ba sax amagoo ko. Loolu mooy yóbbu temps bi. Waaw. Léegi nag bu ko defee temps bi moom it xaarewul. Bu njëkk mag ñi amoon yitte jooju ba li ñu war a def lépp ak seen njaboot dinañ ko def, ndax bëgg-bëgg yi xawoon nañ ko restreindre tuuti, maanaam wàññi bëgg-bëgg yi te liñ mënoon a am ñu koy am boole kook jaamu Yàlla, am sutura, kenn du leen xamal dara. Bu ñu bayee ba nawet bi wàcc, lu ñu récolté ñu dunde ko, jaamoo ko Yàlla mu barkeel, ñu xaar beneen nawet. Naka noonu ñi dëkkoon ci teeru yeet, kenn ku ci nekk amoon nga métier booy def, commerce moo fi bari woon. Waaw, kenn ku ci nekk li la suñu borom wërsëgale nga nekk ca te sant ca suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee mu dolli. Waaye léegi dem nañ ba damay faral di wax ni koo gis muy waaxu di dem léegi jamono jii fii jamono toll, ñaare ñaare wala li ci ëpp ak a bari dépense quotidienne am yëkkatiwu ko, lu mu denc moo ko yëkkati. Xam naa loolu ku am seetlu tuuti di nga ci bàyyi xel. Maanaam boo gisee 100 yu dem, 95 yépp kii jaar fii, ñii jaar fii, kii yenu paan, kii yenu soo, kii dugg ci oto ba dem fee, kii dem ci bureau ba, ak fu ci waay man di dem, ñi ci ëpp ak a bari la leen yóbbu du dépense quotidienne, luñ denc moo leen tax a jóg. Donte nag jamono moo ko laaj, système bancaire bii fi nekk, épargne, crédit, nangam nangam. Waaye mat nay tey tuuti nag, mat nay tey tuuti, ndax it lii yóbbu temps bi loolu la, mooy kut ko kut damaa war a am lii, kut ko kut damaa war a am lii. Ah, kooku de xëy na ci jamono imposé la bokk, waaye nga bañ cee demee à 100%, demee ci xel tamit dina ci baax tuuti. Donc moo tax mag ñi gënoon ñu tey dund seen dund nekkoon dund gu paisible, am épanouissement, am quiétude. Waaw, loolu rek moo ko waral. Léegi tës-tës ji nag dafa bari lool, te loolu nag léegi mooy dem ba indi lu ñuy wax individualisme. Kenn ku ci nekk dootal kenn. Waaw, ku xëy rek yaa ngi sa bopp. Waaw, ci ay aspect yu baree baree bari nag, individualisme ci côté yu baree bari, ndax it am na sax individualisme collectif boo xam ne da ngay gis benn mbooloo mu daje ba pare nekk ay individu ñoom ci seen jëmmi biir, waaw, par rapport à la communauté. Ndax bu ñuy wax individualisme, li ñu ci jublu dëgg-dëgg mooy communauté musulmane ak communauté mën nañu wax sax humaine bi nga xam ne war nañoo daje à la raison, daje ci benn point, déggoo. Ñooñu ñoo tax ñuy wax. Donte déggoo sax moom dañ koy mettre entre parenthèses, dinañ ci ñëw, ndax déggoo yombut, te damaa jàpp ni sax xëy na suñ boroom nammul ñépp déggoo. Kooku lu mat a bàyyi xel la, waaye da ci am yoo xamante ni c'est des bases primitives yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Waaw kay, bu ko defee yenn yi ñu ciy bàyyi xel, ndax nga réussir lépp à 100% kooku yombul, waaye Yàlla dafay bëgg ku def effort jamono bu nekk nga def effort. Léegi ñu dem ba ci jamono ji lu baree baree bari ñëw ci ay armes yoo xam ne yii mën naa ne la c'est purement satanique, maanaam yëfu grand maudit la, yëfu seytaane la yu ci bari. Donte boo demee ba ci biir fekk fa loo xamee ni si nii ci beneen sens bi la bokk. Waaw, ndax it il faut ñu bàyyi xel ni jamono bu nekk fépp foo fekk lu safaanoo mën nga faa génne lu baax, waaye fépp foo fekk lu baax mënees na faa génne lu safaanoo. Kooku nag pexe du ci bari.
Waaye nan la ñuy demee ci fu baax génnee fa safaan, dem foo xam ne fu safaan la génne fa lu baax? Kooku ci nit lay doon. Nit moo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax, jéem a suivre enseignement coranique, suivre enseignement prophétique, li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, leerale ko ci alquranul karim ju tedd jile. Ñu bàyyi ci xel ba bu ñu gisatee lu baax nangu mbaax ga, bu ñu gisee safaan ñu fexe sax ba jàpp ni safaan amu fi, ñu jéem a positif ci suñu jëmmi bopp ñun. Waaye beneen côté beet foo fekk koo xam ne nit ku safaan la, même ak mu baax du ca gis mu baax, lam cay gis mooy leneen la cay gis. Yal nañu Yàlla musal ci loolu, ndax pessimisme dafay am ci nit ba ni moom ni mu mel, image boobu mooy refléter ci nature bi, mooy refléter ci lépp lu mu gis. Waaw, moo tax bindkat bi waxoon ni il faut être beau, il faut se faire la beauté. Quand vous êtes beau, bon, tu vois toute chose ci beauté bi nekk ci yow. Kon être beau mënta ñàkk. Yàlla nañu beau ci lépp. Quand on dit beau nag, beauté biñ ci jublu mooy beauté intérieure. Beauté beneen bi nag moom Yàlla moo koy may, Yàlla na Yàlla may ko ñëpp. Ndax xam naa ne jamono jii nit ñi bëgg nañoo rafet lool lool lool, ba tax na intelligence artificielle lu nekk ñu dugg ci. Waaye Yàlla na jur jàmm rek, Yàlla na jur jàmm. Xam naa réserver nañ ko benn thème boo xam ne dinañ ci ñëw incha allah. Bu ko defee ñu kii ci, ndax moo di changement d'identité, te am na point de vue l'islam lu mu ci wax ak nan la koy jàngate. Incha allah daanu ci ñëw. Waaye lu mat a bàyyi xel la nag, lu mat a bàyyi xel la, xam ne Yàlla lu mu defal nit ki rek moo gën ci moom. Waaw, dangaa xees, dangaa ñuul, dangaa njool, dangaa gàtt, loolu xam na ni moo gën ci yow, te boo bàyyee xel sa bopp di nga xam ni moo gën ci yow. Waaye nag léegi li xaw a jafe mooy nit ki bàyyi xel boppam. Waaw, nañ bàyyi xel suñu bopp bu baax a baax, ndax amul lu dul suñu bopp nag. Ok, bu ko defee yooyu nga xam ne ay arme la yu génn, te xëy na sax mën naa am ñi koy génnee xamuñ sax la ca nekk ci danger, ñun ñu koy consommer xamuñ li ci nekk ci danger. Naam, ñoom ñooñu ci tane. Te nag lu ci waay mën di wax njariña nga ca lu rëy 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 rëy. Mooy li ma wax sànq, fu baax fu nekk mbir mën na faa dugg interféré wu ci façon boo xam ne pour nga xam ko du yomb. Waaw, waaye léegi li waral lu ëpp ka bari ñu am dispersion ci yenn yi mooy le grand maudit dafa am mission moom it ci kaw suuf, mooy day yàq, te lépp lu ñëw lu positif dina fexe génn ca lu négatif. Mën nañ ci joxoñ baaraam la nouvelle technologie. On est dans le monde digital, c'est normal, loolu jamono moo ko indi. Waaye kon est-ce que duñu dem defar suñu bopp ba positif ñun, pour voir les choses positives? Parce que objet bi nga téye, instrument bi nga téye pour bëgg ko commander, saisir, def saisition ci benn mbir mu war la koo indil, kooku yow yaay positif rek, li nga soxla positif. Mais waxtu woo négatif, li nga soxla lépp dafay négatif. Yaakaar naa doon nañ ci def benn waxtaan, la positivité et négativité de la nouvelle technologie bi ñuy def ñu nekk ci daara ji. Waaye te maanaam propos yooyu laa teniroon que ni nit ki du positif, maanaam matériel bi nga yore, que ça soit télévision la, appareil téléphone yii nii, wala machine ordinateur bu mu ci mën di doon, kooku négatif positif, loo tàppe mu jox la. Waaw, ñu bal ma ci kàddu gi, ni ngay tàppee Alxuraan mu génne ko, mais noonu ngay tàppee pornographie mu génne ko. Kon léegi c'est pas le problème de l'instrument li nga yoree di ko utiliser, mais yow la. Kon ñun ñoo war a bàyyi suñu bopp, suñu xel. Loolu nag li tax ñu cité ko mooy mu indi benn individualisme, benn dispersion Social boo xam ne bu intense la, bu intense la lool, te ñu war ko bàyyi xel, ndax dafay dem ba laal diine ji, laal lu baree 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 bare. Moom lay junj sànq ci début waxtaan wi, individualisme collectif. Da ngay gis benn mbooloo, benn groupe dem taxawee fële, beneen taxawee fële, ni ñii li ñu nekk ñoo baax, lii baaxul, lii nangam nangam. Dispersion boobu di xuloo, di xuloo, te fekk na la ñuy xuloo, bu ñu xóotaloon tuuti dañuy xam ni lépp benn la. Lépp la ñuy xuloo, lépp benn la. Waaye ñàkk xam ak ñàkk bàyyi xel mooy tax nga dem di wuute ci loo xam ne waree su cee wuute. Dafa am loo xam ne il faut ñu nangu ko, dañ cee war a wuute, mais am na loo xam ne waree su cee wuute. Kii fii la bokk, kii fii la bokk, kee fee la bokk, kii fee la bokk, wut ay appellation ki nangam nangam, kooku jarul wuute. Yàlla nangu na wuute de, Yàlla nangu na wuute, mais li mu nanguwul mooy nit ku wuute ba noppi ni li ma nekk rekk a baax. Kooku Yàlla nanguwu ko. Bu la neexee wuuteel. Waxtalafu min baadi ma jaatuhum albayinaat, waxtalafu min baadi ma jaatuhum albayinaat. Yàlla nee na wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, jàpp leen ci buumu Yàlla, bu leen tàqali ko. Mais malgré tout ça, waxtalafu min baadi ma jaatuhum albayinaat, wuute nañ. Kooku garab amu ci, wuute nañ ba noppi. Waaye nag dans un second temps, incha Allah, dinañ indi comme wuute nañ ba pare, nit ñi dañuy jàpp ni pexe daf cee jeex. Ah déedéet, mënu ci jeex, ndax Yàlla mi jàngale esprit collectif moo jàngale individualisme, mais de façon positive. Yàlla nee na bu leen wuute, waaye wuute nañ. Te moom xam na bi muy wax ni bi muy wax nit naan ko bul wuute, xam na nit day wuute. Moo tax day buur bu mat buur, xam ni sa njaboot sàngam tere nga ko ni ko bul def nangam, dina ko def, mais fexe na ba wutal ko beneen prétexte, wutal ko beneen solution. Moo tax mbaax gi dafa ëpp ba chaque jour bien-être nit lay wër, chaque jour. Waaye nag ça ne peut pas dire que ni dangaa war a wuute ci yi ñu wërta wuute. Yi ñu wërta wuute kenn du ci wuute. Yàlla ak i yonentam, kooku waree su cee wuute. Waaw, Yàlla ak i yonentam, kooku kenn waru cee wuute. Nangul lal ñépp. Dama jëlale nag murit laak, tijaan laak, xaadir laak, naqshbandi laak, rifaa'i laak, kooku dama koo jëlale. Kooku du sax débat nag. Il est hors de question, il est hors de question ñu nekk ci détail yooyu, dafay tardeel nit rek. Yàlla ak i yonentam kenn waru cee wute. Isa woo, Muusa woo, Ibrahim, Yusuf, Ishaq, Yaqub, kooku waree su cee wute, ndax amu ko nag. Seydina Ibrahim muy Abul Bashar, le père de tous les prophètes. Wa huwa sammaakumul muslimina min qablu. Yaakaar naa junj nañ ko démb, xam nga barki démb ci waxtaan bi. Waaye kooku kenn waru cee wuute. Waaye malgré tout ça wuute nañ. Wuute gi nag moom am na. Waaye bu wuute amee, téere bii nga xam ne moo di alquranul karim, nga xam ne la yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha, du bàyyi dara lu dul da koo leeral. Fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma baadakum wa xukmu ma baynakum. Waroom xam-xam yi nee nañ lépp loo soxla mi ngi ci téere bi, lépp loo soxla, lépp. Une chose à sa contraire, lépp a ngi ci téere bi. Ndax boo seetloo da ngay gis ni yow miy déglu da ngay jàpp ni contradiction dafa am ci Yàlla day tere individualisme ba pare Bëgg a joxe ay solution ci individualisme. Téere bi moo toll noonu, moo màggee noonu, moo rëyee noonu ba lenn lu ci nekk mën na koo cautionner, mais ci façon bu positive. Loolu ñu insister ci, je persiste ci loolu noonu, que ni Yàlla digalul kenn muy wuute ci ay question de base yi nga xam ni kenn waru cee wuute, kooku kenn waru cee wuute. Waaye yi nga xamee ni si nag moom wuute gi munta ñàkk, kooku Yàlla joxe na ci issue de sortie, joxe na ci solution nan lañ ciy doxee. Waaw. Kon l'individualisme jamono fii mu toll, c'est l'individualisme qui règne, mooy régner. Léegi nag bu demee ba mbir mi toll foofu, seytaane ñëw bëgg jaar ci biir individualisme googu, interférer, def lu ko soob, tàqale nit ñi. Te dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo war a intégrer mbooloo mi. Loolu mooy li am, ndax ku leen bàyyi seen bopp duñ dem. Ñi ñuy intégrer tamit di leen fekki, muy acteurs yi, moo xam ci diine ji la, moo xam ci aada ji la, ñooñu ñu yaatu dënn ba mën leen a accueillir, bàyyi leen xel, xam ni ñoom ñépp ñoo yem. Ñu bañ a bàyyi xel benn classe sociale, kii fii la bokk, kii fii la bokk, kii déedéet, kooku amul. Dans ce cas, bu fekkee dañoo def lu ñuy wax individualisme, problème day am. Léegi nag jamono dafa xaw a yàqu ba nga xam ne da ngay gis ku beru fële di woote lu ko neex, te nit ñi dañ koy wuy ji. Li tax ñu koy wuy ji mooy ñàkk xàmmee ak ñàkk xam. Kooku kenn waru ko bàyyi ci loolu mu nekk, parce que dafay yàq, dafa yàq lu baree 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 bare. Te loolu nag li problème bi li koy causé mooy ñi war a jël nit ñi, responsabiliser leen, téye leen ci li lañu war a téye, defuñu ko. Loolu it beneen muskila la, beneen problème la nag bu posé wu, te lu naqaree lijjanti la, lu naqaree lijjanti la. Waaw. Kon jamono ak ci changement moom, waaw, mais Yàlla ci kàttanam mu prévoir lépp lépp lépp. Léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la fi mu ne nii de Yàlla nangam nangam, diina ji de sooxe naag nangam nangam. Ah déedéet, mukk mukk. Waaw, dëgg mooy mujj ba faw, te Yàllaay gañe nag. Waaw, Yàlla mooy gañe. Waaw, ala inna xizballah humul muflixuun. Waaw, alif lam mim gulibati ruum fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun. L'islam mooy not. Léegi nag mu des la façon bi l'islam di notee, ban façon la? Ñi ko Yàlla xamal xëy na ñoom xam nañ ko, waaye ñun ñu def suñu góorgóorlu, waaye ñun ñu def suñu góorgóorlu ba suñu kem kàttan tiire ci Alxuraan, suñu kem kàttan tiire ci xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, booleeg li ñu xam ci suñu mag ñu baax ñi, booleeg suñu góorgóorlu. Bu ko defee jéem a xam mbir mi fan lay mettee, ñu jéem a canaliser loola, jéem koo def. Loolu rek mooy li ci nekk. Waaye ala kulli xaal, diine mooy not, lislaam mooy féete kaw ba faw. Li Yàlla bëgg mooy am. Waaw, na muy amee nag xamuñu ko, waaye li Yàlla bëgg mooy am. Muy taw mooy am, muy naaj mooy am, waaw, muy nawet mooy am, muy noor mooy am. Kon lislaam mi ngi noonu. Iblis nag taxaw ni loolu du am. Fulla nag mooy Iblis lii mu contrecarré, muy la prophétie suprême ni du fi amee ndam. Kooku ñun ñi ñoo ko war a xeex.
Bul taxaw rek ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla yónni woon, matal na lépp. Ah kay, matal na lépp, waaye en gros la ba pare nekk en détail. Waaw, lépp mat na, waaye Yàlla dafa am principe. Principe bi mooy da ngeen ciy nekk, mu am suivi. Waaw, ndax Yàlla doyloo na boppam ci lépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit mënatu koo féete kaw ci prédication, ci woote bi Yàlla. Waaye yow rafet ci, rafet ci, ndax bu dul yow day dem, bu dee yow day dem, moom dem gi moom day dem ba pare. Waaye jàpp ci sa, teg ci sa loxo, ndax nga dimbali ko ci yow, yow yaa ciy dimbali ko, waaye du Yàllaa ko yonentam, ndax ñoom li ñu war a def lépp def nañ ko. Li Yàlla war a sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu taxaw ci lépp, taxaw na ci. Kon rafet ci. Waaw, waaye bàyyi xel ni diine moom mooy not ba faaw. Léegi nag day xaw a jaaxal nit parce que lii xew ci penc mi te partout dans le monde, lépp ci àdduna bi la. Waaye Iblis saa bu utiliser arme sàngam, Yàlla utiliser arme bu gën a efficace booba ngir daal ci kawam. Ndax nag du rocci ngànnaayam ko jox de, lam ko may du ko dindi, ndax du renoncé wu ci principe am. Li Cheikh Ahmad Tidiane al Maktoum radiyallahu anhu, yal na Yàlla fayal ñu ko wax, Yàlla du renoncé wu ci principe am. Wax na dëgg, principe bi mu tëral nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, moom lay doxal. Logique am, logique am la, te moom du bàyyi logique am mukk di ñëw ci sa logique. Yaay jéem a fexe intégré logique am, donte mënoo ca dara, waaye nga jéem a intégré. Xëy na bu yàggee moom mu dimbali la, nga am loo xam tuuti, man ci jariñu sa mbirum àdduna ak sa mbirum alaaxira. Loolu rek mooy li ci nekk. Kon bu ko defee mi ngi noonu. Iblis faaw chaque jour muy indi arme. Léegi nag Yàlla fekk day fekk ca arme bi nga xam ni moom la Iblis am, mu dem def ci ay renseignements généraux, ay RG am ko ca moom it. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ca. Bu Iblis jaaree fii, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël ay gaayam, fexe ba li Iblis bëgg du am, li Yàlla bëgg am, te mooy am. Bu ko defee kon changement de données day am. Waaw, ndax diine li tax ñu ni individualisme, jàkka yeeg jumaa yi yooyu day defar diine te moo fi taxawal diine, mais d'une part, mais am na loo xam ne si nag wàcc ci terrain bee koy lijjanti. Ca terrain boobu Yàlla am na ñu mu waajal pour wàcc ci terrain bi nag. Waaw, loolu rek moo ci nekk. Moo tax te l'individualisme boobu nit ñi léegi dafay dem ba nit ba égoïsme daf koy dugg. Ba tey jii boo woon benn nit sax jël njariñ wax ko ko ci kaw wala nga wax ko ko publiquement, du ko war a téye nam ko téye. Donc il préfère nga wax ko ko dans un coin, ni ko yow nangam, yow nangam. Bu ko defee day gis boppam, jàpp ni moom am na lu kenn amut. Donte xëy na égoïsme boobu muy jur baaxul, waaye égoïsme mën na ci juddoo, mais ci juddin wu baax woo xamante si ni xëy na di nga am yaakaar ni bu demee ba ci kanam mën na koo baax. Kon diine ji faaw ñu koy propager ci beneen façon. Kon mooy kenn ku ci nekk nga wax ko mooy kan, wax ko ni li Yàlla rekk a fi nekk, yonent bi rekk a fi nekk, Alxuraan rekk a fi nekk, sunna si yonent bi dong nga fi nekk, ak njàngale mag ñu baax ñii di ñu jigeel waxu Yàlla ak waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu rek mooy li ci nekk, amul leneen. Bu ko defee propagation bi mën a gën a yomb. Waaye am na koo xam ne ci jumaa ji du fa dégg dara, baax na nag, waaye moom xëy na dimension ba mu toll ak fa jumaa jee waxee bokkuñu. Diversité boobu am nag ci niveau yi, loolu moo waral individualisme. Faw kon Yàlla daf koy instaurer ci biir mission bi. Waaw, ndax jumaa ji ku nekk mën na fee nekk, fukki nit mën na fee nekk, kenn ku ci nekk la imam bi wax, kenn ku ne ak la nga ko déggee du bokk ak sa moroom.
Waaye ñooñu day baax dans l'individualisme ñu xamal leen yow kat nii nga war a déggee, yow kat, parce que kenn ku ne mën naa jël sa dégginu bopp dem yoonam, de dem sa yoon. Loolu moo xew ci diine ji ba jamono ji nga xam ni wuute yi kenn ku ne ak sa dégginu bopp li nga ci am. Léegi sax parfois ñenn ñi dañuy transformer seen ay intérêt. Parfois nit dina laaj question boo xam ne moom day indiwaale réponse am ci biir question bi, daf lay imposer, exiger la à ce que nga tontu ko tel. Kooku am na noo war a jëfandikoo moom, te nañ koy def nag. Da ngay gis ko xam ne li mu lay laaj daa bëgg nga tontu ko lii, te diine demewut noonu nag. Diine moom àndul ak kenn ci yaama neex, day ànd ak yow ci li war a am rek. Kon mi ngi noonu, loolu mooy li ci nekk. Bu ko defee kon Yàlla du bàyyi mukk jamono di tegu ci loxoy koo xam ni daf koy yàq. Jamono bu nekk mi ngi téye jamono di ko doxal nam ko war a doxale, soxlawu ca kenn, moo koy doxalal bopp. Loolu moo tax maandu lekk nekk point bu am solo, point bu am solo, waaw, point bu am solo. Ndax bari na yow lu lay naqari te Yàlla xam na ko ba jël na ci ay mesures am. Waaye nag effort la, nit gis loo xamee ni si ni jàpp nañu lii baaxul nga naqarlu ko. Yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, bi lisaanihi, bi qalbi. Étape yooya kooku rôlu jullit la, rôlu jullit la. Waaye day baax loola balaa nga cay dugg rek nga jéem a xam, maanaam jéem a gëstul sa xóot ci alxuraanul karim, jéem a góorgóorlu ba yenn yu ci bari nga mën koo comprendre. Waaw, bu ko defee di nga ko mën a faj na nga ko bëgg a faje sa kem kàttan, sa kem kàttan, ndax ak la la ci Yàlla cërale, ak la la ci Yàlla cërale, ndax Yàlla moo koy cëral ku ko neex. Waaw, loolu moo tax kon bu ñu demee ba individualisme am, suñu boroom wax ci alxuraan: wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saatihi nag wa kaana allahu waasian xakiman. Téere bi kenn xamul lu mu doon, kenn xamul. Wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saatihi, ne woon na bu leen tàqalikoo, wala tafarraqu. Waaye léegi tàqalikoo am na nag. Wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saatihi. Waaye nga jàpp ni bu ngeen tàqalikoo Yàlla daf leen di bàyyi, déedéet, kenn ku ci nekk daf lay jox maanaa autonomie bu doy sëkk ca la nga nekk, fexe ba orienté la ca nga def ko defin bu baax. Yughni llahu kullam min saatihi. Waaw kay, yughni llahu kullam min saatihi wa kaana allahu waasian xakiman. Mbir yi bu amee rek suñ boroom seet nu mu def. Léegi nag ci biir tàqalikoo boobu nga dégg laaya jeneen laaya ñëw di leeral mu ni walakin ixtalafu, gaa yi nag wuute nañ, waaye ci ñi wuute ñan la? Fa minhum man aman wa minhum man kafar. Léegi yughni llahu kullam min saatihi balaa muy am, il faut ñu xam ci suratul Baqara ci ñi def ixtilaaf kan ak kan la, ban catégorie la ak ban catégorie la. Ñu ni la fa minhum man aman wa minhum man kafar. Léegi nag Yàlla day fekk ñi nga xamee ne si nii amanu, fa minhum man aman, mais mu orienté leen, dolli leen seen ngëm, li yazdaadu imanan maa imanihim, li yazdaadu imanan maa imanihim. Ñu fekk minhum man kafar, ñu orienté leen. Loolu la Moussa wax Xadir: hal attabiuka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Rushdan mooy l'orientation. Xam nga ni moos Xadir jàngalul dara Moussa, amul benn base primitive bu mu ko defal, ndax Moussa yonante la, waaye orientation. Kon diina ji léegi orientation la, parce que li ngay def ci nit ki mi ngi ci moom. Li nga koy dollil mooy xamal ko lii, lii ak lii la ak lii ak lii, nga orienté ko.
Kon wa in yatafarraqa, wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saatihi wa kaana allahu waasian hakiman. Ndax Yàlla yaatu moo tax li nga nekk ba jàpp ni yow rek yaa ca nekk, li nga nekk moo baax, bàyyil xel sa moroom de. Waaw, ndax ni la Yàlla sàkke noonu la ko sàkke, ni mu la joxe xel noonu la ko joxe xel, fonkel gim la fonk ba def la ngay nit noonu la ko fonke ba def ko muy nit. Waxuma sax nit waaye être yépp lenn lu ci nekk Yàlla la tax mu def ko xam na ko. Na nga fonke sa bopp nag fonke lépp ñépp noonu. Waaw, fonk lépp fonk ñépp, ndax lépp lépp Yàlla la, Yàlla def lépp, Yàlla bind ñépp, kenn ku ci nekk nag te xamoo kenn ku nekk lam ko mooñaale. Waaw, léeg-léeg nga dégg mag ñi di ko wax naan daf may fontoo te xamul lu ma sama yaay boote. Muy wax bu am solo, wax bu am solo. Kon individualisme am na ba noppi. Wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saatihi fa minhum man aman wa minhum man kafar. Kon faaw fii jamono toll tafarruq am na de, waaye Yàlla du bàyyi noonu mukk ñuy bañ a am solution, ndax solution bi mi ngi ci alxuraanul karim. Kenn ku ci nekk dans son coin fekk ko fa nga dimbali ko fa. Daanu nag dajul suuf, daanu dajul suuf, waaye mastataatum moom am na, li nga mën am na, li nga mën, te kenn ku ne lim man nag xam na ko. Kenn ku nekk xam nga li nga mën, kenn ku ne boo defee la nga man yam fa, sa moroom ñoo def mu baax. Waaye bu ñëpp toogee croiser les bras, dara du dox, dara du dox, dara. Yàlla nañu Yàlla dimbali. Wa in yatafarraqaa ngi noonu, yughni llahu kullam min saatihi fa minhum man amana wa minhum man kafar. Ok, bu ko defee kon enseignement lay doon par l'égoïsme, enseigner nit ki ci xëy na ci égoïsme bi mu nekk, donte mën nañ koo tuddee égoïsme bu positif boo xam ne peut-être Yàlla mën na def balaa yàgg mu génn ci égoïsme boobu mu di ananiyatu, dugg ci leneen. Waaye day toll foo xam ni moom mbir mi nag day kale, mbir mi day kale de. Loolu li wax ni taal bu të tàkk côté bu nekk lañ koy ëffe. Teel a yoon njax, teel a yoon njox moo baaxul. Yàlla daf ko jàngal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bul tàyyeel, bul yokkat, bul bàyyi mukk, bul décourager ci wax lu baax. Del wax rek, del wax rek, del jottali rek, jamono bu nekk del wax. Nit ñi dëgër nañ bopp, seen bopp yee raw kaaka, waaye bul ba, del wax rek. Moo tax mu sonn moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sonn goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Dundam gi yépp amul lu mu ci noppalu. Waaw, dundam gi yépp ci Yàlla nee na def leen nii, lii moo baax, ndax xarisun aleykum bil muminina raufun rahim. Xër gi ak mbaax gi foo ko takk weesu na ko, foo ko takk weesu na ko. Waaye muy sag bu rëy ci moom, muy sag bu rëy. Waaw, li Yàlla am lépp nga gënal ko ci, lépp lépp nga gënal ko ci, kooku sag mënu koo weesu. Waaye mu sonn coono bu toll noonu, xarisun aleykum bil muminina raufun rahim. Moo tax léeg-léeg dangay gis sax Yàlla xaw ko xamal ni ko li nga bëgg mënta nekk nag, li nga bëgg mënta nekk. Ndax daf ci am ñoo xam ne àjjanaa ngi nii sax du ñu dugg, dañuy lànk ñoom. Kooku nag mënoo ci moom dara. Waaw, kooku da ngay bàyyi mbiram ak Yàlla rek. Waaw, tafwidu amrihi ila Allahi subhanahu wa taala. Waaw, ndax lépp nag ilayhi yurja'u lamru kullu, lépp ci moom lay dellu. Bu ko defee moom moo xam na muy classé, moo xam na muy defee. Yàlla ñu dimbali ca ndimbalam ga, Yàlla ñu dimbali ca ndimbalam ga. Kum dimbali raw nga ba fàww, waaye kum wan ginnaaw, wal iyaadu billahi taala, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon bu ko defee Mi ngi noonu, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min si'atihi. Bu ko defee mu waxaat ci jeneen laaya: qul innama aidukum bi waxida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadirun lakum bayna yaday adabin shadid. Mathna wa furada, ñii ñaar ñaar dem ne, individu yi dem ne, kenn ku ci nekk. Waaye la cay am solo rek mooy bu ngeen tàqalikoo, bu ngeen boolee, tatafakkaru, xalaat leen ni seen waa jii di yonent bi alayhi salaatu wasalaam min jinna, daray folie nekkul ci moom, dara lu nduroog baat boobu ngeen di tudd nekkul ci moom. Dafa fekk nag am na loo xam ne waxtu woo ko bëggee implanté, faw nga jaar ci processus buy nduru ñu ne ah kii kat dafa nàngam, waaye du loolu de, seen waa ji dara jotu ko. In huwa illa nadirun mubin, in huwa illa nadirun mubin. Te loolu nag yombu la moytu. Képp ku indi lu wuuteeg li nit ñi xam, ñun la sëñ bi yow bu ñu sonal ba suñ jamono ji moom kay da ngay wax li nit ñi xam rek, ànd ak nit ñi ci li ñu nekk, caaxaan yi ñu nekk nga ànd ci ak ñoom. Waaye allahu akbar ju bari sax ñu ni ab seytaane la. Waaw, loolu mooy nature nit. Léeg-léeg da ngay julli sax ñu naan la ibaadu ngaak lu nekk ñu dugg ci. Damay ragal bu yàggee ibaadu yi ëpp ñu demin, te loolu sax man dama ko xawul a gëm, ndax appellation yooyu moom daanaka ni dafa sax amul solo. Waaw, li am solo rek mooy nekkub jullit te dëggal, di roy sunna, ku la Yàlla booleel ci kilifa, ci guide spirituel, nga ànd ak moom ci Yàlla, ànd ak moom ci yonent bi, ànd ak moom ci lu baax, ànd ak moom ci Alxuraan. Loolu rek moo am solo. Li ci des lépp ay détails la, du la yóbbu fenn, du la jële fenn, du la yóbbu fenn, tardé dong la lay defal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon individualisme mi ngi noonu. L'individualisme est mauvaise ci benn côté, waaye tamit neexu la daw ci beneen côté bi, comme noonu ñu ko waxee. Waaw, ndax it buñ ko bañee fii daanu ko fekki, ndax wa kulluhum atihi yawmal qiyaamati fardan. Bu ko defee nag li ñu amoon ci enseignement collectif mu jëm ci wàllu diine, jëm ci wàllu Yàlla, kooku buñ ko exercer ni ñu ko war a exercer, bu ñu demee ba yegg kenn képp ku ñu woo rek, boo demee wax la nga xam daal di cay pare. Bu fekkee nag dem nañ ba individualisme moo doon am, kenn ku ci nekk nga nangu ñu dimbali la ca façon ba nga nekkee, doo am problème. Bu boobaa da ngay daal di jël laay ja rek, wa kulluhum aati yawmal qiyaamati fardan. Bu ko defee boo demee wax la nga war a wax, waaye bu yii yépp amul problème day am. Tànk moom tànk day nangu bank, baa mu nangu tàllal, baa ñu damm ko. Ñetti option yii moo ci am, amul ñeenteel. Kon bu ko defee Yàlla na Yàlla defal ñu sutura, defal ñu tawfiq, defal ñu koor gu nangu. Bëggoon nañ waxtaan wi gën a yaatu, waaye li ñu amoon ci ay waxtu xëy na mu ngi épuisé. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq ak taysir ba lépp luñ fi wax jëfe gi Yàlla nañ ko jiitu, te mboolem ku ko dégg rek man cee jëriñu, donte wax ji tasaaroo na te ki koy wax it amul xam-xam, waaye lam ci jublu rek mooy laayu biir, ndax addiinu nasiha, addiinu nasiha li maana li ammatil muslimin, ñépp a war a def laayu biir. Benn baax bu waay xam ci lu benn baat bu waay xam ci lu baax, wax ko ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ko ngir jëmmam ju tedd jooja waxoon ni ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma donte benn aaya la, donte benn baat la. Waaw, waxaat ca xijjatul widaa ni fal yuballighi shahid minkum al ghaib. Waaw, celui qui est présent na ko jottali qui est absent. Bu ko defee kenn ku ci nekk rek mën a jariñu. Loolu rek moo waral jataay yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko nangul, Yàlla nañ ko nangul te fulal ñu ko ci barke sayyidina Muhammad alayhi salaatu salaam, barke mag ñu baax ñépp, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasul. In uridu illa lislaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.